Ni ngeen ko gisee, jëwrin Assane Ndiaye xidma bu diwaanu Xidmatul Karim mu Cheikh Abdou Karim Mbacké, bàyyiwuñu benn yoon ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi. Depuis boobu ba léegi mi ngi ñëw di seet si liggéey bi ci biir kër gi, di xool ba xam naka la demee. Bàyyiwul dal bi benn yoon ci li nga xam ne ni moom moo di liggéeyu Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou bi. Gis ngeen ko, macha Allah, doon jàmbaar, doon koo xam ne itam saa su nekk liggéey bi nga xam ne ni mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou. Jamono bi ñëw na fii ci daara Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou. Loolu itam mbégte la bu baax a baax, mooy wane ne bàyyiwuñu benn yoon ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi, ci liggéey Serigne Touba Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou bi. Mi ngi noonu di saafonteeg Baye Fall yi, di saafonteeg mbokki taalibe yi ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi. Waaye dégg ngeen ko, saa su nekk mi ngi sànni xeer mbokki taalibe yi, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, wàcce jëmmam ji, macha Allah, mu nekk lu am solo. Waaye ngoon gi nag ñu ngi waajal li nga xam ne ni moom moo di reer yi. Pape, boo gisee li xam ne nag añi pare na, waaye ñu ngi ci reer yi. Soxna yi, gis ngeen leen jamono bi, dafa mel ne ñu ngi ci keppaaru ngoon gi ngir di xool li nga xam ne ni moom moo di pomme de terre yi. Macha Allah, mu nekk lu am solo ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne ni ñu ngi koy taxaw. Ndey Fatou bu Thiès ak waa Mbour yeeg waa Bargny yëpp daal di jaxasoo ci li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi, di wane ne rek benn la, macha Allah. Kon yaakaar naa ne ñu ngi ci liggéey bi, góor yàlla yaa ngi ci, soxna yaa ngi ci, waaye lépp rek day gën a yaatal liggéey bi. Ginnaaw ba ñu paree ci li nga xam ne ni moom moo di añ bi, reer bi moo ci topp. Yaakaar naa incha Allah rabbi.